Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sàccum dënd yomb na, waaye fooy toog ba di ko tullee ka tal mbat moo lay jaaxal. Li jaaxal ñu bari ci askan wi di li rapport Cour des comptes bi wax. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne société civile gi ci réew mi takku nañu ba dëgg taxaw ci ñu leeral ko. Bi ñu génnee ci seen ndaje mañ doon def démb, fa la ñu jëlee dogalu wàcc ci mbedd mi àjjuma ji di ñëw, 30 fan ci weeru décembre, amal ab rassemblement ngir sàkku ci yoon mu leeral li waa Cour des comptes wax ci seen rapport ba ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. Suñuy milliards du rees, Sud Quotidien nee nañu noonee lañ ko tuddee. Journal L'Info nañu ONG 3D gi mu Njaay Cissé jiite, waa Y'en a marre, waa Afrikajom Center, waa FRAPP France Dégage, ci gàttal toll nañu ci 10 organisation société civile ak lu teg yu gàddu xeex bi. Xeex bi moo di ñi ñuy épinglé ci rapport bi yoon topp leen. Source wa nañu 10 organisation société civile lañu ak ñett ñoo ne dañuy wàcc ci mbedd mi 30 fan ci weeru décembre ngir bépp ministre, bépp DAGE, bépp directeur général bu Cour des comptes ne luubal nga, ñu topp la, bu dee yaa def yoon daan la. Le Quotidien gis ne xaalis bi ñu fi dajale woon ngir doon ci xeex mbas mi, ñoo ngi léegi ci jamonoy leeral ko. Société civile gi ci réew mi nee nañu ngir lépp leer jaral na leen wàcc ci mbedd dëkk bi àjjuma ji di ñëw. Personnel ba woon ca CTE bu Kees, yéenekaay bi nee nañu ñoom nee nañ balay dara di xew nañ leen fay seeni ndàmpaay, muri seeni prime. Le Mandat moom xëy di laaj coow li am ci rapport Cour des comptes bi ak lañ ca wax ak ñañ ko ca waxal, ndax yëfi règlement de compte la wala acharnement. Coow li tukkee ci rapport bi waa Cour des comptes def, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne bu doon patas buy lakke la, ñu ne Macky Sall jàllax na ko premier ministre Amadou Ba, sàkku ci moom ngir mu lijjanti ko. Démb ci la ko ko sant ca ndajem conseil des ministres. Les Échos xibaar ñu ci xëtamu njëkk ne ñi ñuy tuumal ci rapport Cour des comptes bi, Macky Sall dàqul ci ñu topp leen ci yoon. Nee na premier ministre Amadou Ba mu xool li ñuy wax, la cay dëgg mu yegge ko askan wi ba mu leer ci boppi nit ñi. Journal Bés Bi Le Jour gis ne weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. Li jur lii lépp mi ngi tàmbale ci décret numéro 2020 884 bi taxawal fonds force Covid 19. Décret baak nañu ko tëggee, dañ caa teggi woon lépp lu di contrôle ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. L'Observateur xëy teg rapport bi dañuy wax audit yeeg li mu mën a yàqal Macky Sall ci wàllu politique. Mi ngi ñuy wax it moom L'Observateur instruction yi président de la République Macky Sall jox premier ministre Amadou Ba ngir ñu lijjanti waxi rapport bi. Waxi troisième candidature bu président Macky Sall, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne mi ngi bëgg a xar Benno Bokk Yaakaar, ndax waa APR dañoo bëgg a forcer candidature Macky Sall ci jamono jooje am ay alliés di àndandoo yu ci àndul. Ñu ànd dem ci Réew mi Quotidien mi ñu wax ne njiitu réew mi Macky Sall borom APR woon ak gàngooram gi di waa Benno Bokk Yaakaar cib lël tey ji ci àjjuma ji. Li waral ndaje mi, Réew mi Quotidien nee nañu dem dikk waxi mandat bu Macky Sall bi ci la. Farba Ngom mel ni ku koy dëggal ci journal Le Quotidien. Moom Farba ma nga fay wax ne ñun Macky Sall mooy suñu candidat 2024, bu ko neexee moom la, bu ko naqaree moom la, loolu moom kenn waxatu ko. Nañu jàll ci leneen. Ñu jàll ci Soleil national mi xëyee xibaar buy neex ñi dëkk ci dëkki kaw yi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar programme bu ñu teg ngir fexe ba lu mat 1000 village ci réew mi mën a jotee ci courant. La Sénégal xëy ñu xamal ne secteur extractif bi li mu dugal ci économie Sénégal, mu di ci koom-koom bi, atum 2021 toll na ci 223,15 milliards, genn wàllu milliard mu di 500 millions. Le Mandat nee nañu moom la FAISE, Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, génne ngir jàppale ci doomi réew mi nekk ci diaspora bi. Démb ci alxames ji ca la woon ndaje mi ñu doon joxe financement yi, mu doonoon ci teewaayu soxna Naata Samb mi jiite FAISE. Leeral na fa, dellusiwaat fa ci jéego yeeg taxawaay bi état bi Sénégal dëkkee ngir taxawu doomi Sénégal yi ci diaspora bi. Ñu jóge ci diaspora bi dellu si ci réew mi, ànd ak journalisé ko xooli fa l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, mujj ak Zakilula Sow mi ko dooroon 5 milliards. Yéenekaay bi bind ne Zakilula Sow mujjuta dem kaso, rëcc na ndax Abdoulaye Sylla moo mujj teggi tànkam. Zakilula Sow nangu na ca kanamu yoon ne amel na Abdoulaye Sylla 5 milliards, jël na fayit engagement ne dana ko ko fay ba mu mat sëkk, sàkku médiation pénale. Li tax ba l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, teggi tànkam, Les Échos mi ngi ñu koy wax. Nee nañu bokk na ci ay kilifa yu ca def intervention sexualité ci biir école yi. Gis na ne xewit la wu jéggi dayo. Dem na sax ba di ñu xamal ci gëstu moom journal L'Observateur ne ci 85 grossesse précoce, mu di 80 ëmb yu teel ak juróom yi ñu wàññi ca diwaanu Kees, 26 yi xale yu jigéen yi mu dal ci ay collège public yu nekk ci Mbuur fa la ñuy jàngee.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.